Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Nga cee yeleeta njag jëlal, njag jëlal, njag jëlal. Gis nga fi jaam juy reset soo di laaji kado. Lu tax sàmm ngay bëy, sàmm ngay xar, wëgaan nga fas ci kër gi ca booba nobes nanu la du li nga bëggoon. Jéeg day muñ jaboot ku ko ñee mës nga koo yërëm. Jéeg day muñ. Nee ko nag ku jojoom nangul, yaay nangul, yaay nangul. Kër goo gis oto ba rafet, karo ya melax, jéeg ba ca kër ga di tànn ceeb xaw naa dee. Aha, waaye lu tax ku ko yéene njaag way jógal taxaw, ku ko yéene njaag way jógal taxaw. Aji Xuja Jóob way jooyoon nga ca yeleeta, yaay boy sonnoon nga ca yeleeta, yaay boy rooti woon nga ca yeleeta. E Xuja Jóob, ba ngay xëy di dem marché dof lañ la tegoon. E waaye doful jinne jàpp ko, lii la bëggoon. Jeeg day muñ jaboot ku ko ñee mës nga koo yërëm. Jeeg day muñ. Waaye lu tax ana ñi ko bëgg, ana ñi ko bëgg? Aji Xuja Jóob, yaayi Bay Njaay, yaayi Aysa Rasul, ana ñi ko bëgg? Yaayi Aziz Ale Njaay, loolu démb la. Ana yaayi walu anday Anta Caat. Jëlal njag, jëlal njag, jëlal jaboot ku ko ñee mës nga koo yërëm. Njag jëlal daan asa.
Am sareero, am sareero, yaa ko sonn, yaa ko xaar masa coono. Aw leen am sareer be. Ay jëla sareer, jëla sareer, jëla sareer be. Yaa ko sonn, yaa ko xaar masa coono.
Yaay ko sonne wala
Jëla sareer. Jëmbay sa baay Seex Anta Kamburéen coro mooy sa yaayoo kay nga jël sa reer. Yow la nga daj ca kër baay ale ka nga daj sa reer. Danga daan ñuluk di ko yër ni daw kay nga jël sa reer. Yaa kun ca kër ga muñal baay ale kay jël sa reer. Ajaratu Xuja Jóob sa cin la tuuru jar na ja jël sa reer be. Yaa ko sonn, yaa ko xaar masa coono.
Am sareer, am sareer, njaag bu sonne wara reer, am sareer.
Jëlal aji Xuja Jóob kay nga jël sa reer. Bi jeeg ji takk ci caq ji takkoo ci booba yaa ngi sëy. Bi jeeg ji dem ci tukki bi tukki woo booba yaa ngi sëy. Bilay booba dofoo dina jàpp leen li nga bëggoon masa Coono yaa ko sonn, yaa ko masa coono. Yàlla yàlla ko rappal bañ jëm Mbaaco.
Waaw, aji xu jëlee woon ki ne laam sama njaat nag ma ci waxal lu neex ci lay denc wàlli yoo xutbul samaan, ci lay denc ku naan bala noo def mu ñëw ndamal jeeg la say xare la saa boo ci juree doom gannanu la say dafa metti saa yoo ko mënee da nga sëy ba dee ndamal jeeg la taru kër jigéen la, sagu kër jigéen la, magasin Yàlla bi muy denc nga neel mooy jigéen ñi. Aji xujja ci lay denc wàll yoo xubbul samaan, ci lay denc ku naan bala noo wax mu ñëw ndamal jeeg la am naa matul wàccu ko kii dalay tàddeel wàccu ko di ku koy digal sa nawle buy sëy tonga Yàlla ni jigéen tollu ak martabam ca Yàlla su ko booleeg foye yaa sëy ba sëy jotee ndam laa ngi yaay na yanta ndam laa ngi ni Abdou Aziz Ala Njaay ndam laa ngi yaa sëy ba sëy jotee ndam laa ngi ni fonkal sa sëy te ca ay mbokkam sëy du matériel comportement la sëy na wóor jigéen na góorgóorloo man sama doom ji góorgóorloo ay sa Rasul Njaay góorgóorloo ba nga mën a am ku mel ni aale góorgóorloo ay sa Rasul Njaay sama doom ji góorgóorloo ba nga am ku mel ni Bayaale góorgóorloo ni sëy ba dee góorgóorloo ni jàppal sa sëy teg ci ay mbokkam sëy du matériel comportement la sëy na wóor jigéen na dal na góorgóorloo bébé ay sa Rasul Njaay góorgóorloo ba nga am ku mel ni Aziz góorgóorloo ni jigéen ju baax day góorgóorloo. Man su ma la wayalee jooy sax laay bëgg a def. Barke yonent bi, barke démb rek damay miraas sama jëkkër. Barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sama doom yu góor yi jox leen seen xaalis, ma bëgg leen ko, ma ne leen ñoom ñu ngi France, man leen ma yónnee leen seen xaalis bi, li seen xaalis bu bàyyi yéen a ko moom. Mu ne ma yaay, ma ne cam, ma li nga defal sama papa, ñu miraas sama papa jox nu xaalis ñu di ko jël, bu kenn ku nekk amoon 10 millions may nañ la ko ci xol bu sedd guy. Barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ma jooy fi ma toog, sama doom bu jigéen woo ma ne ma yaay, ma ne caam, man sama wàll xaaj bi ci digg bi jëlal. Ma ne ko yéen lan ngeen di am? Mu ne dara. Ma xëy suba teel, man leen sama gor mayu ma ko, sama deret mayu ma ko, bàyyi leen ma ñamal leen ci wéeb leen. Ma yaay jëlal lépp, dañ la ko may billaahi wallaahi watallaahi ci xol bu sedd guy. Kon aji xujja, man xam naa bi ngay xale bu ndaw nga ñëw ci kër gi fekk fi gor ñu baax ñi ajatu xujjaloo. Yàlla na nga eggalee sa sago. Jole jole sama doom ju baax ji, man xool ci yow rek. Ayda Njaay bu daan bu doon ñulug di ko yër du am lii. Ma ne Ayda bu doon ñulug di ko yër doo taxaw fii. Ndaanaan xam nga ne ndeyam dee na teel ma sama doom ju baax, sama yaay ju baax jaa ma ko waxoon, doo ko wari doo ko seet, day daw ba ci saytaan am.
Aïcha, dégg nga li la Kiné Lam woy? Sama ndey ji Kiné Lam woy na la, andil na la teraanga. Yaay Abdou Aziz, Macha Allah.
Njole.
Waaw. Dama ko di Sayyidatuna Aïcha.
Njole, may ma ma wax ci ñaari baat.
Sayyidatuna Aïcha. Fatima bint Rasul daf ko ni jigéenoo jigéen maa gën. Moustapha yi sama baay,